نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
من الله جاء الحق للحق في سبيل بالحق المبين لا يعانيه من سبيل. من الحق جاء الحق للحق في سبيل. بحق المبين لا يعانيه من سبيل. كتاب به نرجو من الله.
Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi fi nekk ci turu Sëñ Sidi Mbeng mi nga xam moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Mbeng ak rakkam ji di Sëriñ Cheikh Lagan ak mboolem sët yi ak doom yi ak taalibe yëpp ñu ngi dajaloo tey fii. Lan moo waral loolu? Bis boo xam ne ci lañuy fàttaliku Cheikh Ibrahima Mbeng jàmbaar ji nga xam ne dafa joxoon boppam Sëñ Isaa ba Sëñ Isaa toftal ko ngërëm, yóbbu ko ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa gërëm ko ngërëm loo xam ne amul nattable. Ba loolu mooy dox ba sëtam bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Faye indi teraanga ju réy ji ci bisu maamam bi ñuy fàttaliku. Man nag musuma jommi, waaye tey jommi naa, ndax lii musuma koo gis, dama ko daa dégg. Maa ngi ko doon déggee ci saaba yi, ci ku ñuy wax Seydina Ousmane ak ku ñuy wax Abdourahman Ibnu Awf. Ndax bu déggee sëñ bi naa wa fii xaala nabi Usmaana yasfa u fii 70 alfan wa kullun xaqa un naar. Nee na ci addiya jooju Ousmane joxe woon ci xare, maanaam Tabuk ba, xare boo xam ne xare métti la woon, tàng lool, sori Màkkata Madina lool, nga xam ndox ba weer la. Naar yi mujjoon di rey seen gëléem yi, di muucu mbàq gi ndox mi ci nekk ndax mar. Waaye Seydina Ousmane andi ay fas lim bu bari la, andi xaalis, weccat, lépp teg ak li dul fas yi ak yëpp, indi ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég na ba jël loxoom ba tettam ba di ko def nii ca wecc ba di ko jeex naa Ousmane de duutu loru mukk ginnaaw bi mu defee lii. Yàlla wax ni di ko fanaanee julli di ñaan ngir maanaam ñaanal Ousmane. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu raddan min Allahi sa tafdilu kubbaaru. Sëriñ Tuubaa ne yonent bi keroog fanaan ne julli di ñaanal yonent, di ñaanal Seydina Ousmane, te noonu leen gën a lu rëy la, ngëneel loo xam ne sax kubbaaru ngëneel lu ngand la. Kon loolu moo fàttali lii rek. Man wallaay sama yaram dafa daw, ndax nga xam moo fi teew ci teraanga musuma gis lu toll noonu. Mu indi ko nag ngir jëmmi maamam ji. Ah, kon ñu ngi ko ñaanal baax ci turu sëñ Sidi Mbeng ak ci turu sëñ Cheikh Lagan, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool, yàggal fi mboolem mbooloo. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ, Yàlla musal na ko, Yàlla musal ko ci ayu bët ak ayu làmmiñ ak ayu tooke ak ayu jiit ak ayu warwaraat ak lépp luy lor. Yàlla na ci Yàlla musal Cheikh Faye mii ba boo déwénee mu man lu ko ëpp. Ndax lii mu def kat ku ne bëggoon na koo def, waaye sunu borom moo ko dogale ci moom mu njëkkee ko. Kon Yàlla na di mat di mat ba ñëpp di ko def moom itam, ndax lépp ci sa loxob Yàlla la te Yàlla moo koy joxe. Ñi ngi sant bu baax nag di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi toog teew, di ko teg ci loxob sëñ Siidi, di ñaan sëñ Siidi Mbeng Yàlla yàggal ko fi lool. Léegi laa ko ne ah man de sëñ Siidi damaa jaaxal, lii de bari na, mun na day gën a bari de. Ma ne ko Mbeng yow da boo fi yàggee rek lépp baax, ndax man keroog ba ma jàkkaarloo Kaaba gi, ba ma dee Màkka, ba ma jàkkaarloo Kaaba gi ticc ci Kaaba gi, la ma njëkk ñaan mooy sëñ Siidi Mbeng Yàlla na fi yàgg. Loolu laa ñaan ba ma jàkkaarloo Kaaba gi. Kon Yàlla na Yàlla nangul nu googu ñaan ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barkeb sëriñ bi ñu ngi fi teew ak sëñ Ousmane Mbaye nag, jëwriñ nga xam mooy jëwriñ kër gi, mi ngi nii teew fàggoog sëñ Maam Balla ak sëriñ Njoogu Mbaye mi nga xam moo nekk xalifa Mbaye tey di xalifa Baye Mat Jooja Mbaye. Waaye ñi ngi feggoo, mi ngi feggoog sëñ Modou Mbeng moom itam ñu ànd ak sëñ Cheikh Diop Mbeng moom sëñ Góora Mbeng ak sëñ Moustapha Mbeng ak mboolem taalibe yëpp buñ lima dañuy juum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngi siyaare ñëpp, siyaare sunu sëriñ si di sëriñ Sidi Mbeng ak sëriñ Yeddaali ak sëriñ Cheikh Lagan ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Mbeng gépp. Bu loolu jàllee, ñoo ngi sant Seex, sant gu mat sëkk, ndax lii mu def ab joxoñ la, ab junju la, waaye mu xam ni kim ko defal yàlloo na lu ëpp lii. Kim ko defal moo fekk woon Sëriñ Touba gànnaar ànd ak Cheikh Issa Diène. Kim ko defal moo jaayante woon ak Sëriñ Touba ba jaayante jafe. Kon nag kooku lu ko waay defal yàlloo na ko te xeeb na loolu, ndax incha allahu rabbi bu ñu yàggee dund daana fi gis teraanga yu ëpp doole yii, ndax maam Cheikh Mbengue ko jar te moo ko liggéey. Moom bi nga xam ne nag bokk na ci ki nga xamante ni xale la boo xam ne am xelam nekk na ci lii mu di ko def ngir jëm maam Cheikh Ibrahima Mbengue, nan ko ñaanal Yàlla bu ko pakk dal ci barke Xaadimu Rasuul, Yàlla bu ko cat dal, Yàlla na ko gën a man. Waaye loo xam ni bu ko nit defut, loo xam ne war nga koo def te defoo ko, ku ko def ku ne xamal ne yow la ko defal. Ñun ñëpp nag la war, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Kenn ku defe ni waroo koo def juum nga. Lii ñëpp la war, ndax Cheikh Ibrahima Mbengue ñëpp la demal ci Cheikh Serigne Touba, ñëpp la demal Cheikh Issa Diène. Kon nag bu nu ko yéem nanu takk sunuy laxasaay, fedd sunu góorgóorlu ci moom, delloo ko njukkal ba bu ëllëgee ñu mën a def lu mel nii mbaa lu ko ëpp ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Mbengue. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Cheikh Faye mii toog, liggéey bii mu fi indi liggéey yëpp cosaan la. Maamam di Serigne Abdoulahi Faye, keroog bi mu jaayanteeg Cheikh Ibrahima Mbeng tarbiya ba muy dellu seen kër, xamul yoon wi, xamutuli bokkam, xamutuli cosaanam, nekk ak sëriñ bi ci topp ndigal yi, ci bàyyi tere yi, di bàyyi tere yi. Loola nag day wax Serigne Touba. Serigne Touba dane woon Cheikh Ibrahima Mbeng Ibra, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Ibra, mu ne Mbakke, mu ne ko gàddaay dellu ci sa kër yi bokk bokku ci. Loolu la ko wax. Waaye moom Serigne Cheikh Faye soldat maamam ba mu ne Cheikh Ibrahima Mbeng maa ngi nii, ñetti baat yi moo ko fa jëlee: Yàlla gërëm na la, Serigne Touba gërëm na la, Rasulillahi gërëm na la. Ñetti kaddu yooyu moo ko fa jële, mu doole dellu ci bokkam. Loolu firnde na liggéey bii. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu sàmm ko te aar ko ci barkeb Serigne Touba. Ne ci darajey sëñ liggéey sëñ Ibrahima Faye boobee, Serigne Abdoulahi Faye, yàlla nañ ci dugal liggéey bii ak mag ñi nga xam ne ñoom ñëpp jaayante woon nañ ak Serigne bi gannaaw bi ko Serigne Maam Cheikh Issa Diène joxe ndigal ak Serigne Touba, ne ko bis ni tey ku bëgg a yegg ci Yàlla, Ibra nanga ko ca yeggale. Ku ñëw bëgg a jébbalu, nangul ko njébbalam. Bis bu saa taxawee lu gàtt gàtt, ku la topp te dëggal aw ca yoon wa, dana dugg àjjana te kaddu koy saab. Loolu kon moom la fa ñëpp jële, la fa Cheikh Ibrahima Mbeng jële. Kon bu liggéey liggéey bu toll nii, mu toog ca Ngaar, ñëpp daje, mu ne maa ngi leen di xamal ne man Ibrahima ñemewuma bor, dama amuk pay. Lebal na Cheikh Ibrahima Mbeng, te Cheikh Ibrahima Mbeng ko amuk pay la. Ne Serigne Cheikh Faye soldat lii yal na doon ay milliards, amin. Te ñu maase ko bokk ak dong yëpp. Ne daa am Baye Ndaw, Baye Mbay Ndaw lu waxoon sëñ Fallu. Dañoo laylatul xadar Dakar. Ne bi ñu laylatul xadar ba asamaan set. Ne Baye Mbay Ndaw li mu sant Ndaw moo tax mu doon tooñ sëñ Fallu. Mbay Ndaw, xanaa li ma laylatul xadar fii dew ma Tuubaa jaaxal na la. Mu ne ko xëj na xanaa ginaar yee ma fi bàyyi ak toggi Ndakaaru yi. Mu ne ko déedéet, loolu bàyyiwuma fi. Xanaa xamoo ne Ndakaaru gii ku fi fanaan jéggal nañ la, da nga dem àjjana.
Dégg nag sëñ Fallu wax li mu sant ndaw,
Ne Baye May Ndaw ku déggoo woon ak sëñ Fallu lim sant ndax lim sant Ndaw.
waaye bi mu ko ko waxee daa jaaxle nag.
Waaye bi mu ko ko waxee daa jaaxle.
Sëñ Fallu day tontu xel, mun ko ñun bokkul ak ñun bokkul diine ak saay saay seeg woyu yi ñoom la sam xel dem.
Te sëñ Fallu day tontum xel. Ne ñiñ bokkulul diine ak saay saay seeg wuy si moom ñoom la seen xel dem.
Yàlla xam ne ni dem na ndox
Mu ne ko yàlla xam ne ne géej gi am na ndox.
te buy taw day tawaat ci kawam, te lii ma wax nii juboo naa ma ak moom ci lu ne, te lii moo ma neex.
Te buy taw day tawaat ci kawam. Te lii ma wax nii juboo na ma ak moom ci lu ne. Te lii moo ma neex. Kon
Sëñ Cheikh liggéey bi na seen xel dal baax.
Serigne Cheikh Faye Soldar liggéey bi na sexel dal bu baax.
Te itam lii fii nu toog nii barab la boo xam ne
Te fii nu toog nii barab la boo xam ne
noonu doggay kër gi daj nañ ci lu ne
nun dongay kër gi daj nañ ci lu ne.
bërki dem rek, te moom mi kenn mënu ko ci.
Barki dem rek te moom mii kenn mënu ko ci.
Ñëpp ku ne def na ci saw ñax,
Ñëpp ku nekk def na ci saw ñaq.
fas yéene liggéey wu ne liggéey nañ ko,
Ci fas yéene liggéey wu ne liggéey nañ ko fi.
dañoo boole joxe seenu ñaq ak di liggéey ci seen doole.
Danoo boole joxe seenu ñaq ak di liggéey ci seen doole.
Loolu la saxaaba ya raxee woon bani as-saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna.
Loolu la saxaaba yi rawee woon. Ba ay
Loolee
Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna.
waaw, léegi loola lool la tax suñu borom wax ko
waaw. Nee loolu li tax suñ borom wax loolu.
saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna, la tax suñu borom wax ko maanaam dañoo jëkk ci yonante bi jaayante te seen jaayante ga di dëgg.
Nee li tax suñ borom wax ko. Nee dañoo njëkk ci yonent bi. Jaayante ga te seen jaayante gi dëgg.
Mag ñi jëkk ci Sëriñ Tuubaa jaayante te seen jaayante ga di dëgg.
Nee na mag ñi jëkk ci Sëriñ Tuubaa. Jaayante ga te seen jaayante gi dëgg.
Loolaa tax ñu am loola ñu am.
Loolu moo tax ñu am loolu.
Waaye fii nag man mën na maa seere ni taalibee kër gi kenn ku ne jaayantee na fi nu ne
Waaye fii nag man na maa seere ni taalibey kër gi kenn ku nekk jaayantee na fi nu ne ci alal, ci ngor, ci temps, ci jom ba kër gi mel ni mu mel.
ci alal, ci ngor, ci temps, ci jom ba kër gi mel nii. Kon noo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima
Kon ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Mbeng moom mi nga xam ne njëlu gom doon njëlu
moom mi nga xam ne njëlu gam doon njëlu doon ànd ak Serigne Touba Serigne Issa
doon ànd ak maam Cheikh Issa Diène ba ci guy siyaare gii
ba ci guy siyaare gii, fekk Serigne bi fii ci kër gi ñu naan bayti,
fekk sëriñ bi fii ci kër gi ñu naan beyti moom Abdoulaye Diop Sori ak maam Cheikh Issa Diène la woon.
moom Abdoulaye Diop Sori ak Serigne Issa la woon. Wax nañ ne moom mu ca la bokkoon, waaye li gën a wér daal ba muy dem ci sëriñ bi doom topp ko, jarbaat topp ko, kenn topp ko, ba muy seede baati ndigalam ya moom dong la ak Serigne Touba ak Serigne Issa, kenn dimbaliwu ko ci dara.
Wax nañ ne moom ca la bokkoon. Waaye li gën a wér ba muy dem ci sëriñ bi doom topp ko, jarba topp ko, kenn topp ko. La muy seede baati ndigalam yi moom dong la ak sëriñ Touba ak maam Cheikh Issa, kenn dimbaliwu ko ci dara.
Lii nag kër goo gis lam rawee morom ya mooy lii addiya ji.
Lii nag kër goo gis la mu rawee morom ya mooy addiye yii.
Kon sëriñ bi nee na yàlla na suñu borom dimbali,
Kon sëriñ bi nee na yal na la suñ borom dimbali, taxawu la te defal nu ko te defal ko mbooloom yëpp te yokk la lool nag te yokk ñëpp ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Mbeng.
taxawu la te defal nu ko, te defal ko mbooloo mi, te yokk la lool nag, te yokk ñëpp ci barke maam Cheikh Ibrahima. Sëriñ bi neen sant na bu sëriñ bi daa mel ni at yëpp bi sëñ Cheikh Diop Mbengue nekkee,
Sëriñ bi nee na sant na bu baax. Sëriñ bi daa mel ni at yi yëpp bi fi sëriñ Cheikh Diop Mbeng nekkee bi ndawal gi baree ci kër gi damaa soppi aw liggéeyin ndax dama daan joxe ci dawal yi.
bi ndawal gi baree ci kër gi, damaa soppi aw liggéeyam, dama daan joxe ci ndawal yi, waaye bi ndawal yi baree ma xam ni ruq bu yaatu rek war naa faa fatt dara.
Waaye bi ndawal yi baree ma xam ne ruq bu yaatu war naa faa fatt dara.
Moo taxoon ma daan indi liggéey bi,
Moo tax ma daan indi liggéey bii.
indi naa ko nag di ñaan ngeen nangul ma ko.
Indi naa ko nag di ñaan ngeen nangul ma ko.
Fitna ji ma ci am ngeen toog fii di ko jéem a xool ngeen xam nu mu toll, fitna la ci yéen.
Fitna ji ma ci am ngeen toog fii di ko jéem a xool te ngeen xam nu mu toll. Fitna la ci yéen.
Maa ngi jéggalu fitna ji, may ñaan nag nga nangul ma addiya ji ni ma ko doon defee ci kanam Serigne Cheikh Diop Mbengue, nga nangule ma ko noonu.
Maa ngi jégalu fitna gi. May ñaan nag nga nangul ma addee ji ni ma ko doon defee ci kanam Serigne Cheikh Diop Mbeng, nga nangul ma ko noonu.
Man ay taalibe rek la, liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue.
Ñun ay taalibe rek lan te liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbeng rek ñor.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu nag mooy waxi sëñ Cheikh Lagane ji ci addiyaam ji mu indi. Wallaay xool ko du fitna ci ñun, du fitna ci sëñ bi, bànneex la ci ñun. Di la ñaanal suñu borom yokk saw fan ba nga yàgg koo def, yàgg nga ko def loolu ba màggal yi nga xam booba melagul nii ci laa daa gis nga koy def ba nëgë ni sii. Kon boo indil toll ni ñu koy xool day nekk bànneex ci ñun, noonu lay nekk ci bànneexu sëñ Sidi mit. Te defe naa bu nekkee bànneex sëñ Sidi dana war a nekk bànneex ci Cheikh Ibrahima Mbeng, ndax sëñ Moussa Ka am na woy bu mu nax ni doom moo di baay, baay moo di doom, kenn mus sa gis gaynde gu jur xar mbaa boroom. Kon sëñ Sidi moom la fi xoole Cheikh Ibrahima Mbeng te bég na ci yow, ci bu bégee rek Cheikh Ibrahima Mbeng bég, su amee naqar Cheikh Ibrahima Mbeng am naqar, ndax moom lañ ko fi xoole. Kon sëñ Cheikh Faye ñu ngi lay dala gën a sant ba tey rek, di la ñaanal suñu borom musal la ci làmmiñ, musal la ci cat, musal la ci bët, Waxoon naa ko léegi, dama koy baamuwaat, ndax addi yu toll nii bi ngeen koy indi gaawu maa waaru de, waaye gaaw tey moom damaa waaru moom, ndax lii daa ko musta teg bët ku ko indi ci kër gii. Kon bi nga demee ba sa maam jaral loolu, te lu bari la, xaalis bari la, lu ne nga ci ñàkk, nga indi ko teewal ngir sa jëm maam. Yàlla na Yàlla fay la ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo fi toog. Di la gën a sant, di la gën a ñaax, nga delloo góorgóorlu. Lii kat kenn ku ne bëggoon na ko, bëggoon na koo def, kenn ku ne yéene na ko, waaye xanaa dogal baag seegul rek, su dogal baag see daan ko def, waaye mi nga xam ne dogal bi ci yow la ko Yàlla njëkk a wàcce, Yàlla na yàgg waay, Yàlla nga gudd fan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ñu ngi nuyu sëñ Ousmane Baye jawriñ moom itam baax nag, ni ko sëñ bi waxee ci kër gi bi ñu koy defar di ko sëkk, sëñ Ousmane Baye jawriñ ku ci sonn la, waaye rawatina Cheikh Faye mii ak Moussa Sow ak ñu baree baree bare ak Serigne Jenn ak ñu bare ak meneen mbokk moo xam moom itam teewal na fi addiyaam ci fii ci ñaqam, ñu andi ko ci kër Cheikh, kër maam, te kooko Cheikh Ibrahima Mbengue maamam, waaye buggut ñu wax aw turam, moo tax menn mbokk rek la ñuy wax, foofu lañ sañ yem. Kon daal mboolem ñi nga xam ni teewoon nañ ci liggéey bi doon sëkk, ak ñi nga xam ni indi nañ fi seen ñaq, ak ñi fekkee lii teg ci seeni bët, yal na Yàlla defal leen xéewal, defal leen wërsëg, defal leen mucc. Ndax la sëñ bi waxoon rek ci màggal gi, dani màggal gi kat berne la. Am na bis may laaj ni waaw berne day man musumaa gis màggal gi njëkk yi ku fu ma toog kër ngay dem ci kër ñu jàng Alxuraan. Man la ma xamoon ci màggal yu njëkk mooy lekk ak naan rek. Sëñ Ba daa rey gëléem, ay gëléem laa rey, di rey ay nag ñu koy lekk. Te sëñ Tuubaa ba mu koy sosit xar la wutoon, am ku mu ko joxoon, ndax dafa dul xaj. Ba mu demee ba waxtu mu ko soxlaa dana ko yut ma ko, ba mu ko yutee mu ñu defar ko séddale ko, mu ne su dikkatee na ngeen ma sant la Yàlla. Koo xamee nag dem nga bu mënoo amoo loo ko defee, na nga dem ba fu ñu koy defee, fu ñuy berne nga lekk ci ba suur rek. Boo lekkee ba suur rek am nga ci tuyaaba ji. Kon noonu nga xam ku dem fu ñuy berne ci bisu màggal nga lekk ci ba suur, amee ci noonu tuyaaba. Lii ñu xool Yàlla na ci seen borom defal tuyaaba, defal nu ci wërsëg ba bu déwénee ñëpp man ko. Dafa naa dañuy tàmbali rek, waaye bu déwénee ni ko sëñ bi waxee man dégg naa ko, ndax nee dama ne ko ah man da jommi naa, muy day gën a bari rek. Ma ne ko Mbengue boo fi yàggee lépp baax, te lu mu fi gën a yàgg mu gën a baax, te man na daa koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Yii muy def ak asma yi yëpp na wér rek. Man tëluma ko, munuma ko, munuma dara, xawma dara, moom moo nu mën a boot teetanu, Yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem ku fi nekk ci barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci ndigalul Baye Ngagne Mbengue mi président daayira bi ak membre daayira bi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di góor di jigéen di mag di ndaw. Jigéen ñi dañ koy loxo teg ci loxol Ndeye Daba Sène mu jàllale ko bépp membre bu nekk ci daayira bi. Ñu ngi siyaare sunu kilifa ku baax gi Serigne Sidi Mbengue, Yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Cheikh Ibrahima Mbengue gépp, ak jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Mbengue gi teew muy si Ousmane Baye Xaadimul Xaadim. Daayira bi dafa am cant gu ñu sant rek la ñuy def ñoom, sant la ñuy def mooy sant gi ñuy def mooy dañoo nekk di liggéeyal maam Cheikh Mbengue. Day xale yoo xam ne seen bët bi xooluñu ku dul Cheikh Ibrahima Mbengue, gisuñu ku dul Cheikh Ibrahima Mbengue, doon ay ndaw nag yu tuuti di liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue ne ci kër gi. Xale yi ñi ci am fanweeri at ak ñi ci am 40 at bëriwul. Bu ñu xoolee ñi ci am 40 at mooy suñ kilifa gi ñu ànd mooy sëñ Ibrahima Mbaye ci daayira bi ak sëñ Njoogu Mbaye, mais ñoom moom ay mag lañ, dañuy teete gone yi. Waaye boo xoolee ñi ci des ba ci sëñ daam général ku ci am 50 at bëriwul, te Cheikh Ibrahima Mbengue lañ bëgg di liggéeyal. Kii nag andi liggéey bi soldaaru sëñ Tuubaa bi Cheikh Faye ci membre daayira bi la bokk, ci membre daayira bi la bokk, bokk ci porte-parole daayira bi. Kon lii bu amee daayira bi dañ ci am kaddu goo xam di ko sant di ko gërëm. Ñoom nag sant gi leen fekk lañ ko teg mooy Cheikh Ibrahima Mbengue. Ñun ba mu dikkee fekk ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, yokk na liggéey bi. Fekkoon na liggéey fa mu taxaw, fa mag ña nekkoon, yëkkati na ko ci kaw, ànd na ñun di ko liggéey. Ndax xaalis dafa neex ci xol, te nag ñaqam man na ko joxe ci Cheikh Ibrahima Mbengue. Te ñun ku ñu joxe ci Cheikh Ibrahima Mbengue ànd nañu ak yow, ku ñu nax ci Cheikh Ibrahima Mbengue ñu ànd ak yow. Ñun xooluñu ku lu Cheikh Ibrahima Mbengue. Te Cheikh mi ku bëgg maam Cheikh Mbengue, ku nangoo liggéeyal la. Man na tey sama xol dafa sedd, Ndax waajuróom wu góor bi ñuy liggéey ci armée lu bees yi, billaahi xale laa waaye kenn jiitu ko fi, kenn mënu ko, moom Mapenda Faye. Waajuróom wu jigéen wee sëñ Gora Mbeng toog na fii di laaj ko tàngal kafe, ñu ne ay dem bàyyi nu fi daa jaaxu. Sama yaay Njóoba Mbeng maa ngi toog, am na kaddu yu mu waxoon keroog, maa ngi toog nii tey. Loola nag tey bu Seex Fay demee ba jëmba tey liggéey di waa waajuróom yi liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbeng ba am ngërëmam, yaayam am lu sëñ Gora Mbeng waxoon fii sama kanam. Kon tey dañuy gën a santal Cheikh Ibrahima Mbeng, muy sëtub Seex, mu di sëtub soxna bu sa Mbeng moom Cheikh Ibrahima Mbeng ba tey. Te sama yaay bu gis ñu sëñ Sidi Mbeng mi sax da koy jox addi Cheikh Ibrahima Mbeng la ko jox. Ak ñii toog nii jàppewu leen kii, xam leen koy jàppe, doomi sëñ leen jàppe. Kon ñun ñu war a góorgóorluwaat, gën a dolliwaat laxasaay gi, gën a yeesal sunu njëbbal, xam ni billaahi wallaahi bu ñu seyoon lii Seex Fay di tey bu déwénee kenn ci mbooloo mi kenn rek ñëpp dañ def lu toll nii te ñëpp am yéene ji. Sëñ bi nga ñaanal xale yi yàlla bu yàlla na seen yéene àgg, nga ñaanal xale yi yàlla nañu wér, yàlla nañu gudd fan. Ñi lay ñaanal ngeen yàgg fi lool yéen njabootu Cheikh Ibrahima Mbeng. Gis nañ nag addiya ji nga ni sëñ Salagan, addiya ji moom da nga ñu ko yàgg a defal, da nga ko yàgg a defal Cheikh Ibrahima Mbeng. Xëy na it bëggoo ko wax, bëggoo koo tudd, ndax yàgg ngaa ñu nekk ci liggéey bi, nga indi sa addiya di bi nga soppiwaatee liggéey bet da ngaa gën a yaatal liggéey bi. Mbeng yàlla nga fi yàgg te wér. Am na beneen surprise boo dañu waat suba, am na oto bu taalibe yi jëndal sëñ bi suba, dañ ko jébbale fii suba nag ab oto. Tey daa war a ñëw tey jii ci gitaay bi, ñëwul tey, waaye dina ñëw suba. Oto boo xam ne taalibe yi liggéey nañ ko, doon ko joxe addiya, jox ko sëñ Sidi Mbeng addiya, moom ci surprise la bokk. Comme mi ñëwul sa sëñ Cheikh Diom Mbeng mi jëriñ jox ma ndigal ni suba teraanga jo dana ñëw suba, mu xam na ko ñëpp yóbbaale ko, xam ne ñoom suba dana jébbale oto boo xam ne addiya Cheikh Ibrahima Mbeng. Waaw, loolu ci cant gi la bokk. Tey it nag sëñ bi nee na kenn mënu ci Seex Fay. Seex nag moom sëñ bi nee na kenn mënu ko ci addiya ji. Man nag sama waxi bopp laa wax, li ci des man Gora Mbaye man la engagé. Seex Fay sama jarbaat la, waaye nee naa ko ba ma lay gis ci rajo yeeg télé yi ngay def fa sa bopp, tudduma la, faalewu ba la, waaye bala ba nga xoolee fa sa baay doon dox, sa yaay dox fi muy Cheikh Ibrahima Mbeng, ku la tudd tudd ma, ku la laal laal ma, ndax man Cheikh Ibrahima Mbeng la gëm, moom la wóor. Du ma mën naa doon sa géwél, doon sama avocat, ndax yaa ma woon ci Cheikh Ibrahima Mbeng moo tax ma gëm la. Ku la tudd man Seex danaa tontu, ku la laal danaa la laal, ndax Cheikh Ibrahima Mbeng ngay liggéeyal moom laa gëm. Te nga wane Cheikh Ibrahima Mbeng moo tax ma jàppale man sa nijaay. Ba laahi wallaahi boo doon joxe ci àll bi sa xaalis te faale woo Cheikh Ibrahima Mbeng, faale wu ma la. Ba mu joxee Cheikh Ibrahima Mbeng def naa ko comme maanaam frère, di ko di ànd ak moom guddi bëccëg, di ko gunge ci lu mu nekk ma nekk ci barke Cheikh Ibrahima Mbeng. Loolu nag sama waxi bopp la moom. Sëñ bi jërëjëf.
Mbooloo mi noo ngi leen di nuyu bu baax, waaye ci kaddu sunu waajur bu baax wi toog muy sëñ Mapenda Faye di waajuru sëñ Cheikh mooy yëkkati ay kaddu, ñun ñëpp nu maase déglu ko.
Di nuyu Sëriñ Sidi Mbeng,
Nee na ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Sidi Mbeng mi toog,
ko ziyaare,
noo ngi koy siyaare bu baax,
ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool,
di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal lool, yëggate ay eggale ay mébétam yëpp,
yeggale mébét yëpp, moo rakkam yu baax yi mu àndal
moog rakam yu baax yëpp ak doom yi ak sëtam yi ak nun taalibe yi.
ak doomam yi ak sëtam yi ak nun taalibe yi. Kàddu yi nag
Nee kaddu yi nag,
su ma sañoon du ma ko yëkkati,
nee bu sañoon du yëkkati kaddu yi, ndax kër gi
ndax kër gi kenn baaxoo fi dégg samay kàddu.
kenn baaxoo fee dégg ay kàddoom.
Li ñu ma fi miine mooy
Nee li nu ko fi miine mooy lu ko fi war tam man ko, mu defe ko ni mu ko waree.
lu ma fi war tama man ko, ma defe ko ni ma ware. Su ma ko mënut nëbbutu ba kenn du ma gis, ma yéene jëf jëf.
Nee su ko mënul nëbbutu ba kenn du ko gis, mu yéene jëf ja.
Noonu laa baaxoo woon, defe naa noonu lañ ma xamee.
Nee noonu la baaxoo woon, nee noonu la ñu ko xamee ci kër gi.
Loolu it su ma sañoon dara du ko soppi.
Nee loolu su sañoon ni dara du ko soppi.
Dafa tolloog bu jëf amee
Nee waaye dafa tombeeg bu jëf amee ñépp seen xol sedd.
ñëpp seen xol sedd, kenn ku ne wax ca te jëf ja laal ma.
Nee kenn ku ne wax ci te jëf ji laal ko.
Kon sant rek laa ciy def, te sant gi maa ngi koy sant sëriñ bi ndax lépp moom,
Nee sant rek bu lay def. Nee sant gi ma ngi koy sant sëriñ bi ndax lépp sëriñ bee.
ndax bu fekkoon te ni dafa ñëw yëf yi dellu ginnaaw kon du mën a deme nii, waaye dafa ñëw muy jëm kanam.
Nee bu fekkoon te ni dafa ñëw yëf yi dellu gannaaw, nee kon nag du mën a demee nii. Waaye dafa ñëw liggéey bi jëm kanam.
Kon yàlla na yàgg jëm kanam.
Nee yàlla na yàgg jëm kanam.
Te xale bii nga xam ne moo waral sama wax ji,
Nee tout tànk bii ak jëmm ji nga xam ne moo waral waxam ji, lépp luñ ko fi ñaanal ci yiw yàlla na ko dal dal ay moroomam.
lépp luñ ko fi ñaanal ci aw yiw yàlla na ko dal dal ay moroomam. Lépp lu ko waay yéene ci leneen
Nee lépp loo xam ne waaye yéene na ko ci leneen, loola nag yàlla ba mu dal kenn, yàlla jëm feneen.
loola yàlla na jëm feneen. Dama jàpp ni kenn yéenoo ko lenn lu aw yiw,
Nee daa jàpp ni kenn yéene wu ko lenn lu dul aw yiw rek,
ndax ñu bokkal ndey bokk ak baay
ndax ñum bokkal ndey bokk ak ñoom baay bokk cay maam, ñoom rek la bokkal kër gi.
bokk ci ay maam, ñoom dong la bokkal kër gi. Kër gi borom
Ne borom kër gi Yàlla ko defal sutura, ay bokkam rek noo ko dar,
Ay bokkam ñoo ko dar. Ñu mu defar ñëpp nag mu defar leen.
ñim defar ñëpp nag mu defar leen.
Ndax képp koo xam ni doon nga dara ci kër gi, baa nga bëgg fee doon, sa waajur borom kër gee ko defal la mam.
Ne képp koo xam ni doon nga dara ci kër gi, mbaa nga bëgg koo doon, sa waajur borom kër gi ko defal la mam.
Loolu nag sagu borom kër gee dellu na ci borom kër gi.
Ne sagu borom kër gi dellu na ci borom kër gi.
Wax ji daal bëgg mu gudd, maa ngi ñaan ñu jéggal ma, dogal ma ngaan ndax sama tële wax.
Ne wax ji bëggul mu gudd. Ne ñi ngi ñaan ñu jégal ko, dogal ko ngant ndax ak tëlee waxam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Wasalaamualeykum. Jërëjëf Baye. Xam naa sëriñ bi bu nu paree rek day ñaan, waaye sëriñ Cheikh Faye sànq damaa woo, booba sax sunu waajur rek seegul, ni ma cant gi may sant lépp day delluwaat ci sëriñ bi. Nanu ñaanal sëriñ Sidi mu yàgg fi lool, ak sëñ Yedaali ak sëriñ Cheikh Lagan nu yàgg fi ak njaboot gi. Nee na lii mu def daa bëgg ngeen ñaanal ko bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni diggante Cheikh Xamar ak sëriñ Saliou ku ne xam na ko ci ay teraanga, waaye diggante Cheikh Béthio ak sëriñ Saliou ku ne xam na ko ci ay teraanga. Nee nag ëttu maamam bii taxawaay boobu képp la ci bëgg am. Nee lii mu def ren daa bëgg bu déwénee mu jëf fi jëf joo xam ni ku fi ñëw dana xam ne ñaan gi ko ñaanal dal na ko. Ku dégg sunu baay bu baax bi, sunu sëriñ bu baax bi, sànq bi mu ubbee kaddu yi wax ci diggante Ousmane ak Seydina Muhammad, nga xam ni jalooro jooju li del siwaat, kon mooy jëfi Cheikh Faye ji. Sëñ Cheikh ne mi ngi sant, mi ngi ñaan, ndax nag peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya, te lépp lu man ak lu mu am ak lu xelam jëm nee na ëtt bi rek moo ko waral. Kon mi ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, waaye mi ngi sàkku ñaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Damay wax ni nag boo juddoo talal sa benn loxo ni sama maama jëf lii, talalal benn sama baay jëf lii, yow mii ab sët mbaa ngay doom war ngaa yëkkati ni nag man maa jëf lii. Sëriñ Cheikh nag nee na taxawaay boobu képp lam ci ëttu maamam bi. Kon daal nee na kàddu yu gudd ak mu gàtt, ndax toogaay bi yàgg na. Nee mi ngi sant sëriñ bi di ko ñaanal, ndax lii mu man bu ñëwee allahuma suñu borom nangu ko, loolu nee na waajur yu baax ak wéeruwaay yu baax rek moo ko waral. Kon ne mi ngi ñaan leen dolli ko ñaanal képp ku ñëw ci moom am aajo, aajo joo mën a andi, nee na mi ngi ñaan bu jublu penku rek tudd turu Cheikh Ibrahima Mbengue maamam rek, yàlla na aajo jooju faju, moo mboolem ku ko yéene ak kum ko yéene. Kon nag jotaay bi yàgg na, te kilifa yi wax dëgg yàlla toogaay bi yàgg na. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye Baye Jaaje mi nga xam ni day xaritam di soppeem di wëlëreem ba léegi mu takk ndigam ànd ak moom liggéey bi, nee mi ngi koy sant. Góor mi itam di door a ñëw, nga xam ni ay kàddoom lépp ku ko seen STM da ngay gis digganteem ak Serigne Cheikh, nee mi ngi koy sant. Dieng Saala communicateur mi ngi koy sant. Waaye presse bi nga xam ne ñoo ñëw, nga xam ne seen rajo yi lañ yor, yor seen caméra yi, ku ko seetaan rek da nga xam ne ñoom ñoo ko yaatal. Cheikh sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, nee mi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw nga, maa nga amoon yéene ñëw, tànk yi nga ñëwee ak yi ngay delloo, yàlla ko Serigne Touba def ak njëggal ci barke maam Cheikh Ibrahima Mbeng, fekk gëm fekke woon sëñ Bamba ca gànnaar. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun ñëpp rek nu tàllal sëriñ bi defal nu ñaan ba suba ak jàmm, nu teewaat ko at yu bari ci barke borom Touba. Amin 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 amin. Jërëjëf Mbeng.
Cheikh Ibrahima Mbengue mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, bi mu joxee boppam maam Cheikh Issa Diène jébbalu ci moom, ne ko jox naa la sama bopp. Boobaak tey de mboolem njaboot gi yëpp génnewuñ seen loxo ci seen diggante ak maam Cheikh Issa Diène. Day wane ni ñi nga xamante ni ñoo ànd sëriñ bi lañ daan jëfe. Jëf ju réy bii munta ñàkk ci diggante taalibe ak sëriñam, waaye moom day jàmbaar la ci kër maam Cheikh Ibrahima Mbengue. Mboolem ni nga xamante ni daa fekk taalibe yi nan daan jëfe, mu mel ni dafa doxe doxin weneen woo xamante ni nu bokkut ak noona, mu ci doxe doxin wu rëy, di ci doxe doxin woo xamante ni ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina daan doxe digganteem ak Serigne Touba, noonu rek la doxe. Ndax xër ga mboolem loo xamante ni nit da koy def ci màggalam, lu ci nekk rek indi na ci lu baree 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 bare jébbal ko sëriñ bi. Loolu nag mbégte la ci ñun ñi, waaye mbégte la suñ digganteeg moom, ndax ki mu ko defal de muy Cheikh Ibrahima Mbengue mate na ko sëkk. Ñu am mbégte lool, mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Mbengue am mbégte lool ci jëf ju rëy ji nga xamante ni jëf na ko. Te ku nekk xam na ni wax dëgg yàlla jëf ji kat day jëf joo xamante ni ñun ñii ñëpp ku nekk boo ko woowee ci ruq dana xam ne xolam sedd na ci jëfi Serigne Cheikh ji. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko ndam, dolil ko sutura, dolil ko taraanga bi xurmati alxuraan. Mboolem li mu bëgg rek suñu borom defal ko ko bi xurmati alxuraan. Ñoo ngi jéggalu kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey nag danoo am mbégte ak contentement, wax dëgg yàlla. Kàddu yi nag day kàddu ndigal, moo tax mënut a ñàkk. Nit nag bu defee la ko war, ñi nga xam ne am nañ jom tey ay gor war nañ koo sant. Sëñ Cheikh nag li nga xam ne def na ko nekk na jëf joo xam ne jëf ju rëy la, ñëpp daj seeni bët.
Sama wajur nag day wax ni dañ ni bu nee diw baax na ndax mbokk yaa ko wax, waaye sama wajur nee na dañ naan ndax mbokk mu baax ma moo ko wax, ndax mbokk mu bon mënut a seedeel mukk mbokk mu baax ak baaxam. Sëñ Cheikh nag daa nekk koo xamante ni si ñi mbokkal Cheikh Ibrahima Mbengue bokk ak ñoom ak mbokk mi mbokk ak deret kenn jëppi ko ci. Nekk na koo xamante ni tamit jàmbaar la, te lépp loo xamante ni si ab bëtam may na ko muy liggéey Sëñ Tuubaa fit moom du ko xañ. Tey lépp loo xamante ni si nit ki mu ngi koy def di ko defal sëriñam, moom saa bu ko gisee da koy roy ci lu baax, defal ko wajur kilifaam gu tedd gi muy Cheikh Ibrahima Mbengue. Barki démb rek liggéey yi doon liggéey fii mooy di sëkk kër gi ci aju, lam fi indi ci ay camion suuf ak lam fi def ci ay tranga, maanaam amul kenn ku ko def ci taalibe yi. Man nag bin minantee man ak moom yàggul, waaye lu baree bari jaar na fi, ndax man nekkuma nit kuy jaxasoo ak i nit, du ma duggante ak i nit, parce que ni sama dund ak ni may dundee maanaam àndul sax duggante ak i nit. Moo tax képp ku ma xool ba dugg la ku nekk rek Sëñ Tuubaa laay jàpp ci yow, te moom laay xool ci moom, laay xool ci moom. Moom nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne maa ngi koy xool ci moom chaque jour, maa ngi koy gis ci moom, moo tax saa bu ma xëyee mu di ma gën di doy, di ma gën di neex. Loolu moo tax ma jàpp ko jàppal goo xamante ni day am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Tey trangaam yii nii ba kër gi sosoo ba léegi amul kenn ku mës a indi tranga yu ñu doy, amul ku mës a indi tranga yu ñu doy. Ñi fi nekk ñëpp mën na ni tey li ñu gis ci ay tranga maanaam buur na seen bët. Te kam ko defal nag day jàmbaar muy Cheikh Ibrahima Mbengue, daana wax ni man ñee moom ma bor parce que dama amu fay. Daana wax ni suñu borom liggéeyul wenn wàlliw gontoo ma. Xar baax goo xamante ni wàlliw def na ci benn, Cheikh Ibrahima Mbengue def na ci junni. Mu nekk yoo xam ne mën naa koo lim waaye xajul ci benn jotaay, xajul ci benn vidéo. Waaye cant nag daa nekk loo xamante ni si mënut a passé cant. Sëñ Cheikh ñu ngi koy cant cant goo xamante ni si am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñi mu bokkal nag ñu bokk ay mbokki deret, ku ci nekk jëfal na la teraanga. Amul kenn koo xamante ni si moo xam may ngay mag moo xam ngay ndaw te Cheikh Faye defal la teraanga, amul fii ci famille bi. Moo tax suñu déggee sax muy may ay xaalis ci àll bi, loolu fierté lay doon ci ñun. Yenn saa yi sax nit ñëw naan Cheikh Faye maye na fee nangam ak nangam, dama naan ko kooku loolu ci ay mbokkam la ko njëkkee, parce que nekkul Samba Alaar. Li ñu xam ci moom yëpp bu ñu ko bëggoon wax fi la ñuy fanaan, parce que xajul ci benn vidéo. Ñu ngi ñaan nag suñu borom lépp lu mu digg ci ab yool ku liggéeyal suñu borom, ku liggéeyal Yàlla, Yàlla bu mu ko xañ yool ba barke Cheikh Ibrahima Mbengue. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di ziara bu baax, di leen ndokkeel tey ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak sutura. Di ziara mboolem ko fi teew. Li nag sunu waajtaayu màggalu sëriñ la, maam Cheikh Ibrahima Mbeng, moom mi nga xam ne jàmbaar la woon di fekke woon Sëriñ Tuubaa ba gànnaar, liggéey ak Sëriñ Tuubaa ci mboolem fu sëriñ bi jaar. Cheikh Ibrahima Mbeng fekk na fa sëriñ bi, waaye itam mu àndoon ko ak jëwrinam di sëriñam di maam Cheikh Issa Diène. Maam Cheikh Issa itam boolewaat ko, yóbbuwaat ko ci sëriñ bi, sëriñ bi gërëm ko. Mu am ñaari ngërëm, muy ngërëmal sëñ bi ak ngërëmal Cheikh Issa Diène. Waaye terewut nag noonu sunu mbootu ci ginnaaw ki nu bootu mooy Njenn Lagan. Cheikh Issa rek la nu yaakaar, moom la nu gëm, moom la nu doyloo, ndax moom la ñu Cheikh Ibrahima Mbeng joxoñ mooy Cheikh Issa Diène. Màggal gi itam dañ ciy sant Sëñ Tuubaa, waaye sunu bunt lañ ciy jaare mooy sant Cheikh Issa Diène. Kon Cheikh Ibrahima Mbeng lu mu am mi ngi ko amee ci ëttub Cheikh Issa Diène, ginnaaw ba mu demee ci sëriñ bi ba sëriñ bi boole ko Cheikh Issa. Moo waral gis nga Cheikh Issa daa dëkke fii, mu dëkke ci wetam. Li ko sabab loolu rek la. Boo ne génne nii yaa ngi seen pencum Ndienne. Lii ñuy def itam sunuy jéegoy maam la, sunuy maam ko daan def. Sama maam Ablaye Faye jébbalu woon ci Cheikh Ibrahima Mbeng, lu mu mas a am jox ko ba noppee gis sëriñ bi. Sama bay mi ngi fii di dund, gis ngeen jël na kàddu. Itam mu fekkoon fi borom néeg bi nekkoon fii muy sëriñ Cheikh Diop Mbeng. Fii ñu taxaw tey fi la ab néegam nekkoon. Lu mu mas a bay jox ko, lu mu mas a liggéey jox ko, lu mu am indil ko moom sama baay ba noppee gis sëriñ Cheikh Diop Mbeng. Génération yooyu nag wëy nañ, ndax sama maam def na li ko war, sama baay def na li ko war. Sama maam di jur sama ndey it borom kër gee ko jur muy Cheikh Ibrahima Mbeng, moo jur maam Boussa Mbeng, maam Boussa Mbeng jur Ayda Mbaye mu jur ma. Maam Boussa lu masa man, lu masa am def na ko ci kër gi, ci togg ay cere, ci jënd ay paan, ci jënd ay wagaan, lu masa am rek def na ko ci. Moo tax nag ñun bi ñu xoolee xam ni ku jëful ci sa kër yi mbokk, jëf ci kër yi jàmbur. Te bëgguma nekk sàmbaalaat, ndax tur wi xas na ba siiw ba pare. Foo toll dégg ñu naan soldaaru Sëñ Tuubaa, soldaaru Sëñ Tuubaa. Dee dégg ñu ne nit a ngi def ay bis tuddee la ko, wala ñu ngi def nangam nga ciy def nangam, ñuy mag sëb sëriñ benn muy sa maam ba noppi di sëb sëriñ, jëfoo ca dara, ab sàmba alaar nga. Looloo waral at mu jot ma ne bu ñu ñëwee suba la màggal dinaa ziyaare sëñ bi. Sëñ bi nag ak ñaanam yokku na ci man, ndax at mu jot mu ne ma Yàlla na nga yokk. Daaw aw nag rek laa fi indi woon, ren borom bi dogal na ni indi nañ fi nag ba tegaat ci leneen. Bëgg naa bu ma jiital ay nagi nag, jiital ay giléem, mboolem lu ñu war a rendi ma def ko. Du sax ak cant laa sukura alal waajibi. Nit bu defee li ko war jur sant, du tiitar, du ndam, ndax sama ëttub maam laa ko indi, ci sama biiri mbokk laa ko indi, sama kër sëriñ laa ko indi. Moom kay damay xeeb jëf gi, waaye du ndam, du ndam ñu ni man maa fi indi nangam, déedéet. Ndax bu ma ko fi indi woon faneen fu ma ko indi safewut. Kon indi gi ma ko fi indi mooy li war.
Maanaam waajib la, lu war la ma def ko fi. Loolu bu ngeen gisee boobu ba tey mu tooy, mooy damaa xalaat ñaar ñi ma séq, kenn ku ci nekk bu fekkoon ne Yàlla dogal na ñu génn ci biir suuf mbaa ñu xam lañ nekk ci biir suuf, seen xol day sedd. Muy maam Ablaye Faye ak maam Boussa Mbeng. Ablaye Faye moo jur sama baay, ma Penda Faye mi ma jur, maam Boussa Mbeng moo jur sama yaay. Ñoom ñaar ñëpp génnuñu woon kër gi, luñ mas a am ci kër gi lañ koy def. Kon sunu jeexantali maam yooyu rek lañuy xeeñ. Ñoo ngi leen di sant yéen waa site internet yi fi ñëw yëpp, di ñaan Yàlla guddal seen fan, wéral seen i cër. Sama waa ji taxaw, Seydina Serigne Dieng, sëñ Modou Lo Dieng moom xam naa leen ko fëkkaale, am kii la, nouveau marié la moom, xaw ma nu ngeen def ba mën a ñëw ci ngoon. Di sant itam sama mbokki communicateur yi fi daje, Serigne Baye Jaaji mii sama loxo nday joor la, kenn la ci man. Bu ngeen gisee ma ne Baye Cheikh Niang na jël kaddu yi sama baay, mooy ñoom ñaar ñoo bokk métier mi. Comme wax na ci kaddu yi Serigne Cheikh Lagan, te Baye Cheikh ñëw na ci bis bi, te moom it maa ko fi indi, ma ne ko kon na nga séddoog Baye Jaaja, bu Baye Jaaja waxee ba noppi nga daal di wax. Ñoom ñaar nag ñaari jëmm kenn lañ, waaye Baye Jaaja moom kenn la ci man, nit ñi xam nan ko. Baye Cheikh di sama soppe, ma bëgg ko lool ngir borom Touba. Dieng Sala communicateur moom Yàlla rek laa koy bàyyil, ci suba la fi ñëw, fi la yendu. Waaye itam Góor a Gueye moom sëñ Cheikh Awa Balla ci communicateur yi la bokk, ak mboolem koo xam ne ñëw na gunge ñu ci sunu yóbbu addee ji. Suba nag la màggal gi, ñoo ngi ci woo ñëpp incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.